Yarne yarne. Yen homuli leɓɓe jak tax yen yihuluy papa yen yaay te me yete yen yihuluy nega kika heli wo iba alona koy sile hel te cosane ki vilona yaay te mbamba a foni fo lomuta Jakarta kal sokoñ abin serena jakana foka yewo xomana wo ɓosna ɓoso yen reyta Ndakaaru nen yen basul faso yen iris cosane yen ay ɓoso ɓoso.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Palor TV, ñoo ngi leen di nuyu. Ñi ñuy seetaan ci réseau yi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñi ñuy seetaan ci YouTube bi ak Facebook bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant, di leen gërëm ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak Palor TV ak ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak Ëttu Maam. Su ñu leen nuyoo ba pare nag, delluwaat fii ci Mbul di nuyu waa Mbul yëpp, di ko jaare ci chef de village muy sëñ Moustapha Diouf. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ay notable am yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Waaye di nuyu imaam yi, di nuyu imaam ratib ak naayimam, di nuyu waa Mbul yëpp ci mag ak ndaw, góor ak jigéen, ni ma koy waxe, ñi nga xam ne ñoo dëkk réew, di leen nuyu bu baax a baax. Waaye dellu di nuyu waa xodd ba gi nga xam ne fa laa jóge, di jaareelu nuyoo bi ci sama baay Mamadou Seck nga xam ne mooy chef de village ba, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit notable yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey ba. Waaye di nuyu imaamu ratib Alaaji Ibrahima Seck di sama baay ak Alaaji Mouhamad Diop Ciss, ñoom ñëpp di samay baay. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Waaye di jottali nuyoo waa Xoddo yëpp ci mag ak ndaw, góor ak jigéen. Ni ma koy waxee, di jël nuyoo ba di ko jox chef de village rek, mu jàllaleel ñu ko ci ñëpp. Su ko defee ñu del siwaat ba fii ci plateau bi nag, fii ci Palor TV, di nuyu monsieur le directeur El Hadj, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam vraiment ak technicité bi nga xam ne moom la boole ak njiitam yëpp, di def liggéey bu mucc ayib, bu rafet. Di ko nuyu, di nuyu njabootam, soxna yeeg ñoom ñëpp, di la nuyu bu baax a baax. Di nuyu Pape Boub mi nga xam ne moo ne ci caméra bi, di directeur programme mu Palor TV, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ñi mu àndal. Ñu mel ni Sikkim, ñoo ngi leen di nuyu, Mariama ñoo ngi koy nuyu, ñoom ñi nga xam ne bokk nañ ci groupe bu Palor TV nga xam ne yéen ñun ngeen di gis, waaye ñoom ñoo ne ci gannaaw di def technicité bi nga xam ne mooy waral ngeen mën a am son, am lumière mu macha Allah mucc ayib, ngeen di ko bégee. Su ko defee dañu del si ci plateau bi di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ ko bokkal, muy Ablaye Gueye di sëtu maam, vraiment doon tamit ndaw, vraiment di def liggéey bu mucc ayib, bu set a set ci wàll gi nga xam ne moom la ñu féete fii ci Palor TV. Waaye du nuyu Khalil Diouf mu nga xam ne sama rakk la, di sama xarit, moom itamit wax dëgg Yàlla di def liggéey bu ama am solo, nga xam ne man damay wax ne c'est l'initiateur de cette émission muy Ëttu Maam bi ñuy def ci Palor TV. Waaye di nuyu tamit gan gu mag gi nga xam ne moom la ñu am, moom du ma ne sax invité, mais mënuma bañ a wax invité parce que dafa am loo xam ne nit ko la boo ko bañul ki la ko mënal, wax dëgg Yàlla boo ko woowee mu ñëw di la ko defal, invité rek nga ko mën a tudde, muy Arona Diouf. Arona Diouf jóge ba Kinif, di homme de rajo, di koo xam ne ku yàgg ci liggéey bi la, ku xam liggéey bi la. Ñu woowoon ko tey pour ñu bokk def waxtaan woo xam ne dañuy waxtaan ak mbokk yi, mbooloo mi, waxtaan ak waa commune bi ci lan muy li nga xam ne moom la ñu jëm suba, muy li nga xam ne mooy élection yi nga xam ne moo war a am suba, ci naka lañ ci war a demee ci jàmm ak salaam. Su ko defee ñu woo ko, mu doon mag moo xam ne mag mu rafet xel la te rafeti wax. Ñu ne kon bu ñëwee dana mën a wax ak mbooloo mi, wax ak mbokk yi, wax ak population yi, pour ñu mën a xam ne lii nga xam ne ca lañ jëm suba, yëf yi ñëpp la, lépp ñëpp nag, lu ne ku ne da caane, ba tax na kenn waru ko yàq. Ñu ne ko kon da ngay ñëw nga waxtaanal ñu ak mbooloo mi. Waaye bala ñoo dugg ci loolu, dinañu jox waa plateau bi ñu nuyoo, ñu doog nag dugg ci suñu programme, ndax programme bi nga xam ne moom la ñu am war ko waxtaanee bokk na ci def ay analyse ci li nga xam ne moo fi jaaroon ci pré campagne, campagne, ba ñu war a ñëw tey nag suba di élection yi. Bala ñoo àgg ca loolu nag, dañuy jox suñu waa plateau bi, kenn ku ci nekk nga nuyoog population bi, nuyoog suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñuy seetaan fii ci Palor TV. Kon Ablaye, ñu ngi lay jox nga bàyyi nga nuyoog mbokk yi, Ablaye Gueye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mame Mbaye Seck, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Palor TV yëpp, di ko safoo saa su ne. Di nuyu suñu, mën naa ne moniteur, mën naa ne sëriñ ci cadre liggéey bu ñu nekkee, ndax dolli yi mu ñuy dolli, waxoon naa ko fi ci émission yi passé, muy suñu baay Arouna Diouf mii toog, nga xam ne suñu kilifa la ci yeneen i fànn, fànn yu bëree bëri, suñu kilifa la ci. Donc tey bu ñu ñëwee toog ak moom, daañu ñeme, ndax bu ñu juumee xam nañ ne daa am fu ñuy gàgganti. Kooku dañ koy bàyyi xel saa su ne. À chaque instant rectification yooyu mu ñuy defal ak amélioration yi daf ñuy jëriñ bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu aussi Khalil, moom raar na fi lool, xam naa ne milliard la doon lijjanti, peut-être moom tey dina am yu mu ñuy sédd incha allah. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu waa 100% Palor TV yëpp. Pour bañ a guddal, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi wala nga nekk kilifa ci dëkk dëkkaan, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waaye di beral nuyu suñu chef de village Mouhamadou Moustapha Diouf, comme ni nga ko waxee sànq, nga xam ne lii nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane muy jàmm ak analyse, nga xam ne am na ci taxawaay bu ama am solo boo xam ne te daf ciy taxaw di jël responsabilité am pour yenn choc yu bañ a am ci campagne ak pré campagne yi. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal ci effort boobu nga xam ne mu ngi koy def. Xam na ni njaboot moo njaboote, donc kilifa da ngay tëddee njaaxaanaay, te poste boobu wax dëgg Yàlla mu ngi koy jouer pleinement. Donc ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi def ni moom comme na muy defee, ñu ngi lay jaajëfal di la jox sa wàccuwaay bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf, jërëjëfati laay wax sax, ndax li nuyoo bi matale na. Ba nga ca boole waa 100% rek nga matale, waaye ba nga ca tuddaatee Moustapha mi nga xam ne ci moom la ñu jaare ci taxawaayam ci être de paix. Donc loolu dinañ ko ci sant bu baax di ko gërëm, mais ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci nuyoo boobu nga xam ne moom nga nuyoo. Khalil, kon ñu bàyyi la yow it nga jottali sa nuyoo ci mbokk yeeg mbooloo mi, incha allah. Jërëjëf.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu. Quoi, dafa am ci yeneen yoo xam ne nekkoon naa ci, yoo xam ne dafa ànd ak liggéey bi rek, benn presque ba léegi rek ci liggéey bi la bokk. Di nuyu nag ñëpp nga xam ne ñoo doon suivre émission bi, commencé ndoo ko ak ñun ba fi ñu toll fii tey. Am na ñoo xam ne mosuñ cee manqué benn numéro. Vraiment, bi ma temps yi ma raaree nii, dégg naa ci écho bu ne, nit ñaa ngi ñuy dégloo fu ne. Vraiment daf ma sax yokk, daf ma yokk quoi. Te ñu jàpp xam ne tamit lii toll na foo xam ne fu mu toll nii, Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale, Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale bu baax. Ñu mel ne que am na ñoo xam ne Pout la ñu dëkk, ñoom Waly Sène, moom tamit moom nee na ma chaque émission moom da koy seetaan, ànd ceeg benn jigéenam bu ñuy wax Kia Sow ak Jaari Ba ak kii Maymuna Ndour. Waaw, ñoom ñëpp nee nañ dañuy seetaan, wax dëgg Yàlla, ñoom Pout saay la ñu nekk. Di nuyu tamit borom dëkk bi, ki nga xam ne moom mooy Moustapha, nga xam ne moom it kilifa la ci saay commune bi yëpp, bu xam nga fii ci village bi yëpp. Di nuyu suñu kilifa gi nga xam ne ñu nag moom ñun ñoo commencé woon lii presque. Xalaatam mosu fee jóge, donte ko jëmmam new fi. Tey mu ñëw nag matt li ñuy tey ci clôture bi. Kon dañuy sant Yàlla ba léegi rek. Di gërëm ñi nga xam ne tamit jaar nañ fi ñoom ñëpp, di candidat yeeg ñeneen ñi ñu àndal ak ñeneen ñi doon woote téléphone ak auditeurs yeeg waa 100%, ñëpp jàpp ci liggéey ba mu toll fii. Ñun ñëpp tamit ñu ànd ñaanal suñu directeur bi nga xam ne lu jiin njaaga rek moom la. Wax dëgg Yàlla, moom jàmbaar la, téye na, téye naa bàyyi. Kon nañ Yàlla kattanal ko ba affaire yi gën a jëm kanam. Ñu yem foofu ba si kanam, ñaan Yàlla rek mu defal ñu émission boo xam ne bu mucc ayib la comme yi passé wala yu ko raw.
Macha allah, jërëjëf Khalil, Khalil Diouf, jërëjëf ci introduction boobu nga def ak nuyoo bu matale boobu nga xam ne vraiment matale na, ndax nuyoo bi génn na fii sax ba dugg ba Pout. Te ni nga ko waxee foofu it, Astu Diagne ci boppam dina ma koy leerale noonu. Nga xam ne kon Pout ñu ngi fa ak ay téléspectateurs yoo xam ne ñu ngi ñuy topp bu baax a baax. Ñu di leen nuyu ñoom ñëpp nag, di ko jaare ci turu Astu Diagne moomu nga xam ne moom ci 100% Palor TV bari na ci trop lu mu ciy dugg di ci joxe ay contribution am. Kon ñoo ngi leen di nuyu waa Pout yëpp nag, bàyyiwuñu kenn sans exception. Ah, kon su ko defee dañuy dellu siwaat ci plateau bi, nuyu nag suñu doyen muy Arona Diouf, ngeen ñu xam ko bu baax ci taxawaayam ci tund wi, ci yàgg ci rajo, xam vraiment naka lees ci waxee, naka lees ci defee, ba nga xam ne ni ko Ablaye waxee léegi, Khalil jottali ko, mooy bi ñuy tàmbali daanaka ñoog moom a tàmbali ndoo woon ca njalbeen yi, mu teg ñu ci yoon. Ñu ngi koy sant di ko gërëm nag, wax ndax taxaw na sànq seeral ñu ne yoon wa mu ñu tegoon wàcc wuñ ci ba léegi.
Kon daanaka ñun seral nañu xolam ci li nga xam ne noonu lañ taxawoo émission bi ci Palor TV. Kon Arouna dañ koy bàyyi wax, dañ koy xamal ne ñoo ko gën a kontaan, ndéem fam ñu tegoon tegee ko wuñ fa. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko gërëm moom mii ci taxawaayam, waaye di ko bàyyi mu nuyoo nag ak mbooloo mi, nuyoo ak mbokk yi. Su ko defee ñu doog a tàbbi nag ci li nga xam ne mooy lay waxtaan wi dëgg-dëgg. Arouna, ñoo ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man jaana bil busra, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ni ma leen nuyoo ci baatu salaam, maa ngi koy jox dëkk yépp ci commune Kër Moussa. Maa ngi jëkk sama waxtaan ci salaam. Asalaam, Yàlla moo nu ko jox, mooy jàmma pour ñu di ko utiliser ci sunu diggante. Maa ngi nuyu Moustapha Diouf, sama xarit di sama naataango, di chef de village su Mbul, ak El Hadj mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy directeuru Palor TV, rajo bi yëpp. Fa tabarakallahu, liggéeyam mu di ci boole askan wi yëpp te di leen déglu, di déglu seen xalaat. Di nuyu sama waa famille yëpp, ma jiital ci nag samay soxna Mariam Diop ak Abi Sène ak Ndey Astoog Xarjata ak seeni mag Adama ak sama mag Ibrahima ak maamu directeur bi di góor gi Souleymane Diouf ak sunu chef de village bu ñàkk kiñaan boobu te baax. Booru 5 heures mu naan ma: "Xanaa da ngaa fàtte sa émission?" Ma ne ko daa jotagul.
Baay Abibu.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, fa tabarakallah. Di leen sant, di nuyu itam sama nattaango yi ma toogal, di Ablaye ak Khalil ak Baye Mbaye Seck mii nga xam ne fa tabarakallahu am na yëg-yëg ak itte ak cawarte ak bëgg-bëgg ci li nga xam ne moom la ñuy def. Di kontaan ci ñoom, du nuyu nag waa Mbul yépp nag, samay kilifa yi fi ne, samay kilifa, samay baay, samay sëriñ, samay xarit. Ku ma tuddul sa tur rek te nga dëkk biir Mbul rek, xamal ne dugal naa la ci biir nuyoo bi. Kon nag Seck, maa ngi nuyu bokki commune bi yépp. Ku ci nekk maa ngi lay jox loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah. Nuyoo bu matale nga nuyoo, te wax dëgg Yàlla nuyoo bu sell sell. Nuyoo boobu sax ñu jël ci di ci boolewaale suñu nuyoo di ko jottali Baye Abibu moom nga wax noonu, ak sama maam Souleymane Diouf moom nga xam ne di sama goro, di sama maam. Léeg-léeg mu tooñ ma ne ma damay nangu la ma la jox, ma ne ko soo ko doon nangu sax du ñëw. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Maodo Diouf, vraiment di nuyu Baba Marietou, di ko jàll sama yaa Nen Ñang mi fi jóge fan yi ci gannaaw. Ñoo ngi ko koy jaal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suuf sedde, Yàlla na Yàlla yàggal saraxam suñu loxo. Waaye di nuyu waa Kinif yëpp, ndax ku lim rek da nga ba, waaye du tee ñu lim nag. Su ko defee, bu ñu nuyoo ñooñu ba pare, dañu ñëw nag daal di dugg si nag ci li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne moom la ñu am tey pour waxtaane ko ak mbooloo mi. Programme bi nag, boo ko seetloo, mooy dañu jóge woon ci bi ñu amee programme mu nga xam ne campagne, pré-campagne la ñu jëkke woon ci candidat yi nga xam ne vraiment prétendroon nañu être le maire de la commune de Kër Moussa. Ñu amoon fi, Yàlla dogaloon ñu amoon cinq candidats ak le maire sortant, muy six candidats. Ñu def pré-campagne. Defe naa ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk dalal nañ la fii, nga wax ñu, nga dérouler sa programme, bu la Yàlla joxee commune bi ëllëg, naka nga koy yore. Loolu la ñu bëggoon a njëkk a ubbee. Suñu paree, ñu doog a dem nag ci bi nga xamee ne wax dérouler nga sa campagne, ba nga xam ne ñëw nañ nag ci campagne yi, kenn ku ci nekk naka nga dérouler sa campagne. Defe naa ñun ñëpp seet nañu candidat yi, kenn ku ci nekk def nga sa effort.
Ñu teg ci loolu waxtaane naka la ñu gisee seen campagne. Suñu ko fa jógee nag, ñu daal di dellu nag ci li nga xam ne mooy li waral wax ji, muy ñëw nañu nag ci li nga xam ne mooy def nañu seen campagne boo wax ak seeni militant, mu des wa bisu wate suba. Ñu di ci woote jàmm. Jàmm jooju nag la ñu bëgg a mujjalee waxtaan wi, nga xam ne kenn ku ko ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla mu may la ko, waaye ña nga àndal nañu xam ne ci jàmm rek lañ ko mën a amee, yore ko ci jàmm. Loolu la ñu bëgg a def suñu waxtaan, muy ñetti ponk yoo xam ne danañ ko tëral. Mi koy ñeenteel mooy bàyyi ñi nga xam ne ñooy mbokk yi nga xam ne nañ ko daan defee, bàyyi leen ñoom it ñu woote joxe seen xalaat ci émission bi nga xam ne yàgg nañ leen ko defal, ñu bokk di ko ànd ak ñun, di ci teg ay xalaat yu rafet, di woote di joxe. Kenn wax ci mësu cee wax lu ñaaw. Ba tey ñuy sàkku lu mel noonu, ndax bu ñu ne woon dañuy waxtaane loolu rek bañ a ubbi téléphone bi, dañuy bàyyi concept télé émission bi. Te concept émission bi mooy ñun ñi fi nekk ci plateau bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ailleurs te war a mën a woote joxe seen xalaat. Ñu bëgg képp kuy woote bu boobaa nga teg ko ci yar ak teggin, xam ne campagne jeex na, propagande jeex na, appel à la paix moo des ak lan analyse, te yu mu doon analyse yu pertinente, bañ a heurter kenn nag. Loolu moom la ñuy ñaan buñ ca àggee ba ubbi ligne bi, kenn ku ci nekk nga xam ne noonu nga war a taxawee, su ko defee ñu jàllale waxtaan wi. Kon Ablaye, defe naa ne ci yow dañuy ñëw ci yow, nga def benn développement ci depuis les pré-campagnes ak léegi, incha Allah. Kon kàddu gaa ngi noonu.
Alors merci beaucoup Mame Mbaye. Comme ni nga ko waxee léegi rek, amaana ñun moom dañu am ak population bi bor, parce que ña daan wax di waxee turu askan wi yëpp, ñun ñoo leen daan taaj fii, tàll leen micro ñuy wax jëmale ci askan wi. Donc bu ñëpp amee responsabilité it, ñun ñu fi toog am nañu part de responsabilité bu am solo. Kon loolu maanaam dafa nekk suñu ndodd en tant que ñoo xam ne ñooy làmmiñu askan wi. Ñi ki nga tey teg ko ci table, nga jox ko micro, ay junni junni nit di ko seetaan, moom bu amee responsabilité ca la muy wax it, yow mi ko tàllal sa micro am nga responsabilité bu rëy rëy rëy. Kon ñun warloon nañu population bi taxaw seetlu ginnaaw bi nga xam ne jaar nañ fi, invité fi ay doom ñoo xam ne doomu askan wi lañu, doomu commune Kër Moussa lañu. Askanu Kër Moussa, ñenn ñi dañuy wax ne seen mbir doxut, ñenn ñi wax ne amaana ñun de am na lu ñu doxle waaye doyut. Am na ñoo xam ne peut-être jàpp nañu seen mbir baax na. Ñooñu taxaw di laaj, ña leen di laaj seeni doom lañ. Am na ñu ñëw wax leen ni yéen de nekkoo leen ci, maanaam nekkoo leen ci loo xam ne daanaka mooy situation bu waroon gën ci yéen. Kon ñun ñoo leen téyel, joxaat leen ñu yóbbul leen fa gën a kawe foofu. Am ñeneen ñu ñëw wax ni lii ngeen am fii doyut, kon nangam ak nangam ak nangam lañ leen di proposer. Loolu ñu tuddee ko programme. Mu mel ni nag loolu ay tànneef la woon ginnaaw bi nga xam ne wax nga ko sànq ci pré campagne ak campagne, sélection des candidats ba ca cappaandaw la ñu am six candidats, six yëpp ñu nekk doomu commune Kër Moussa. Ñun ñu jàpp ne nag ñoom la ñu wax yëpp c'est pour le bien de la commune de Kër Moussa, parce que bu ñu nee programme, ñun li ñuy jàpp en tant que citoyen simple, dañuy jàpp ne ki la andil programme fekk na la juróom, peut-être mu bëgg la andil 10 dërëm. Yow nag yaay xool na mu lay andilee 10 dërëm, ndax doy na la waaw wala déet, nga interpréter façon bi nga xam ne noonu la la dool nar a doolelee beneen juróom. Loolu naka la koy defee? Loolu moo waral campagne bi ñuy def, candidat yi di xëy di wax seen programme, askan wi di leen laaj, ñu tontu, ku ci nekk ci ñoom di joxe sa xalaat. Yàlla dogal na nag candidat yi fi jaar yëpp, ñu nuyu le professeur Ibrahima Ciss, yaakaar naa moom bokk na ci premier candidat yi fi jaar. Ñu nuyu suñu frère Malick Diouf, As Malick ca Kàccalik. Nuyu aussi suñu frère Aliou Gana, ñu ngi koy wax Aliou Diouf, ñu si bëri gën ko miinee baatu Aliou Gana. Faye Ndiaye aussi, Mamadou Diop la ñu xam mooy à l'état civil, mais ñu si bëri baatu Faye Ndiaye lañ ko xamee. Suñu frère aussi Ndiasse Kayre, ñoom ñëpp jaar nañ fi ñu waxtaanee yu am solo. Le maire ñu koy nuyu bu baax, nga xam ne suñu kilifa la aussi ci anam yu bëree bëri, ñëw na fi toog dressé li nga xam ne mooy bilan am. Li ci am ba am nag mooy ku ci nekk ci ñoom, maire dressé na bilan am.
Candidat yi dressé na, joxe nañu seen programme. Askan wi nag ñoo war a xool, maanaam ndem bu fekkente ni ci cadre programme ak bilan la ñuy fale, parce que loolu leneen la itam. Programme yi nga xam ne jox nañ ñu ko, ku ci nekk ci ñun rek gis nga ko, wala boog dem nga meeting, candidat bu nekk déglu nga ko. En tout cas man de ma part, candidat yëpp déglu naa seen discours, bu dul directement it di indirectement par YouTube wala yeneen, mais ñi ci ëpp dem naa ba taxaw seen meeting ñuy wax may dégg. Li ngay mën a jàpp nag mooy ñoom ñëpp, selon leur discours, dañu bëgg yóbbu Kër Moussa ca kanam. Te loolu quelque chose la à saluer boo xam ne boo seetloo ci juróom benn candidat yëpp, mën nga wax ne juróom yëpp ay ndaw lañ. Ñoom ñëpp ay ndaw lañ, kenn moo ci mag, mooy kilifa bi fi nekkoon, muy le maire Momar Ciss. Loolu nag message la, juróomi candidat yoo xam ne ñoom ñëpp tey jii askan wi ñu si bëri sàkkoon nañ ne waroon nañu mën a nekk benn, ndax presque ñoom ñëpp ñoo tolloo ay at. Loolu peut-être am na ay yeneen considération yoo xam ne moo waral divergence boobu mën a am, donte ku ci nekk jaar na fi joxe ses explication, mais loolu du lu woon lu gënal askanu commune Kër Moussa, te ñëpp ko gis. Loolu c'est une chose boo xam ne ku ci nekk da nga koy reconnaître, xam ne lu mën na am ëllëg aussi ñoom ay responsable lañ ci. Beneen bi mooy le maire bi nga xam ne moo fi jaar, cité nag lenn ci loo xam ne wala ay njabootam yu fi jiitu woon sax, muy ñi yore woon commission yeeg yooyu, ñoom ku ci nekk ca domaine ba nga yëngu andi woon nañ fi ñu taaj la. Waxoon nañ ni population bi nag tamit ñooy gën a xool est-ce que ñoom lañ doon xaar ak lañ leen présenté méngoo na. Bu méngoowul, est-ce que dinañ leen permettre ñu mayat leen ñu dolli pour ñu mëtali loolu, wala boog jàpp nañ ne am na keneen ku andi lu gën loolu pour ñu mën a jëmale Kër Moussa ci li nga xam ne mooy l'excellence. Boo seetloo candidat yi nag, man li ma ci seetlu maam, balaa maa ñëw ci kii yi, li ma ci seetlu ba seetlu ko mooy muy opposition bi, muy askan wi woote, muy pour ñi nga xam ne ñoo nekk équipe bi fi nekk, ñii yii war nañ ko bàyyi, war nañ ko jàppee xel, war nañ ko gën a jàppaat, xam ne askan Kër Moussa ñëpp daanaka même baat bi la ñuy wax. Problème mu yoon, képp ku fi woote mbaa ngay candidat wax nga ci jëm ci loolu, ñoom ñëpp dégg nañ ko. Lan lañ ciy taxawee nag? Lenn nag waxoon naa ko fii, ñun Palor TV dalal nañ fi ñi nga xam ne ñooy gérer actuellement. Fàttali naa ko le maire Momar Ciss, mooy bi mu fi teewee. Kaddu ya nga xam ne suñu frère, maa ngi koy nuyu bu baax, Ibrahima Ciss, ñu koy wax Ngorga, baat boobu lañ koy gën a miine, ci projet bi nga xam ne amoon nañ ko pour les quatre axes yi nga xam ne ñooy lié, comme axe bi jox diggante Mbul jaar Kaayal jëm 50, beneen axe bi nekk Pout côté boobu noonu dem fële zone sud, mooy quatre axes yi. Ñu waxoon ci programme ba ni dañ doon xaar pour nawet bi jeex pour que ñu def latérite pour yoon yooyu au moins ñu mën ko utiliser pour bu nawet amee ak yu mel noonu. Loolu ba léegi ñëwul, te bokk na ci benn point boo xam ne ñëpp dañ koy jàmmat. Beneen bi boo ko seetloo mooy ci wàllu santé, daanaka ñëpp dañ ciy dellu di ci delluwaat, surtout waa askan wi. Problème mu santé, boo seetloo ñu ëpp ci suñu commune Kër Moussa, boo seetloo lu mel ni waa zone centre, zone presque zone sud, ñi ci ëpp Pout la ñuy dem di fajoo. Loolu maanaam réalité la boo xam ne boo demee hôpital Pout fële, ñu su bëri dañ leen wax ñii Mbul lañ jógee, ñii Kaay lañ jógee, ñii Xordoba lañ jógee, ñii nangam nangam lañ jógee. Ful boobu noonu ñu su bëri jàmmat nañ ko pour li ñu war a def. Beneen bi aussi muy problème mu suuf, nga xam ne débat la boo xam ne ñëpp boo seetloo ñu su bëri sax dañ koy mitingee, ñu ci bëri problème boobu dañ ci teg problème mu suuf seeg nii lañ ko war a defeek lëj nag lëjul. Yooyu yëpp nag dafa jar a bàyyi xel, te dafay ñëw plusieurs fois ci li nga xam ne askan wi ñu ngi koy jàmbat, ci li nga xam ne politiciens yi ñu ngi koy wax. Beneen bi mooy wàllu ndox ak wàllu courant. Amaana village yu bëri jot nañ ci, mais matalewut, te bëri nañ ñoo xam ne ñu ngi koy signaler, surtout ci wàllu ndox. Ñoom ñi fi jaar yëpp nag, ñoom ñi fi jaar ñëpp wax nañ ko, li ñuy tuddee VAR mam, yafe naa ne xam nga VAR léegi. Yooyu yëpp ñu ngi fi, kon ñoom nañ ko bàyyee xel, muy ki ñu fal, muy ñii dagaan baatu askan wi. Yooyu yëpp lañ fi jot a wax.
Nañ ko bàyyee xel bu baax a baax a baax, parce que kaddu nga laaj ko ñu jox la ko, am na looy bàyyee xel. Defe naa ne buñ nee le 23, xam xaw ma kan mooy nekk le maire, xaw ma kan lay nekk, mais logiquement jàpp naa ni le 24 warul jumelé. Man ci li ma jàpp, jàpp naa ne ak képp ku ñu mënti fal le 24 waroo organiser événement wala jubilé, parce que urgence yi commune bu Kër Moussa am te ñun ñu jàpp ne ay mbir la yoo xam ne mënoo ko teg bopp nit, ñu ne la yow problème yi yow la ñuy xaar nga xëy di tëgg fecc. Defe naa ne kon xamoo lañ la dénk wala boog naroo def la nga waxoon. Loolu nag jàpp naa ni ku ci nekk li ma wax nii, ñun ñëpp dégg nañu kàddu candidat yi. Maa ngi liir sànq programme ñi nga xam ne ñooy waa Yewwi Askan Wi. Suñu frère wax naa ko sànq, Aliou Gana, Aliou Diouf ñëw na fii, dem naa ba ci meeting am, déglu discours am, mu étalé programme bu am solo. Suñu frère Malick Diouf aussi, As Malick, dem naa ba ci moom fa ma doon waxee, taxaw na taxaw ca ginnaaw déglu programme bi. Ñoom ñëpp gis naa suñu frère aussi Mamadou Diop, ñu koy wax Faye Ndiaye.
Faye Ndiaye.
Ñoom ñëpp gis nañu seen programme ak la nga xam ne moom lañ ci nal. Waaye lu am solo bu am solo mooy nekkul ne wax yooyu rek lañ leen di toppee, nekkul ne kàddu yooyu lañ leen di xaaree. Li ñu leen di xaaree ci mooy ñoo ngi laaj amaana ëllëg suba dimanche daañu joxe loolu na xam naa ne dinañ ci ñëw ci kanam, Ci anam bi ñu koy joxe.
Ci kanam. Macha Allah.
Mais lañ ñu waxanteeg askan wi, de grâce, nañu xam ne VAR yaa ngi fi, nañu xam ne population bu Kër Moussa lu ci bëri ñi ci jàmm nañ ko, te ñoom candidat yëpp koo ci gis ci këram wala ca dëkk ba mu dëkk am na ay problème yu majeur yoo xam ne sax ay urgence la, waxuma la yeneen dëkk yi nga xam ne war nañ ko généraliser pour commune bu Kër Moussa yëpp di ko jëriñoo. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf.
Loolu laa ci amoon di jégalu bu baax, xam naa daañu ci ñëwaat ci kanam.
Jërëjëf, nañ ci ñëwaat ci kanam. Kon su ko defee dañuy bàyyi Khalil moom itamit, ndax sànq ci biir développement wala ci biir rédaction bi am na noo xam ne noonu la ñu gise woon, muy li ngay wax ni ñu am benn symbole boo xam ne moom la ñuy teg mu doon ab chaise boo xam ne kenn toogagu ci, mais ka cay toog ëllëg naka lañ koy yebe. Kon Khalil, defe naa boo seetloo ni Ablaye fa Ablaye jële, peut-être gis-gis yi mën na bañ a bokk, mais xalaat bi benn la, muy ca pré campagne ba naka nga gisee ñi ñu fi dalal ñëpp ba fi ñu agsi ci campagne yi ba ñu ne suba la ñuy def élection in, naka nga ko gisee foofu, ban analyse nga ciy def?
Waaw.
Voilà.
Alhamdulilah, alhamdulilah lay njëkk a wax, parce que li am fii ren musul am, te mun naa ne Sénégal yëpp la, maanaam élection yu amee enjeu nii ci wàllu maire yi nii, mun naa ne musul am. Loolu ñëpp xam nañu loolu. Li mën a lii signifié loolu nag bari na quoi. Mais bi nekk ci ñun fii, man boobu moo ma gën a ñor. Muy wàllu kii campagne bi. Candidat yi kenn ku ne jaar na fi. Ablaye Gueye wax na léegi, kenn ku ne bi nga fi bàyyee li nga fi yebbi, ku ci nekk indi na marchandise am, mu mel ne marché luuma fan yii, dëkk baa ngi mel ne luuma, ku ci nekk yenu na paanam indi teg. Ñi naan bii laa yor mooy qualité bi, bee laa yor mooy qualité bi, mais ñoom loolu ñoom la engagé ñoom. Ablaye Wade daan wax ne ki ñu dig moom mi ñu dig li muy gëm moom la engagé, mais comme que ñoom jaay nañu, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo war a jënd, ñoo war a xam ñun ban marchandise la ñuy jënd. Loolu tamit ñun am nañu part de responsabilité boo xam ne suba lañ ko war a wane ñun. Ñoom def nañu li leen war yépp. Am na nag yoo xam ne mënul ñàkk. Sa waay nee na kiy gañe fii warul jubilé, wax na dëgg nag. Mais nag kiy laaj di jubilé, kooku bu gañee noo def mu jubilé. Mënu ko tere. Politicien jikkoom du changé. Mënul ne, parce que ni politique gu Sénégal tëggoo moom mooy loolu quoi. Man li ma ciy rafetlu rek mooy doomu réew mi kenn ku ne wax nga programme boo xam ne dëgg-dëgg mën na liggéey dëkk bi, te fii liggéey ko neex na. Léegi nag bal baa ngi ci suñu kaa ñun, man waxutuma seeni wax, ñun ñi nga xam ne ñoom ñëw nañu ba ci ñun, ñun lay suñu jabar yi di wasin, ñu di leen dugal ci oto di rang-rang ak ñoom ak mat ni mu mettee ñu xam ko. Ñun lay suñu doom yi ku ci xoosu nga yeb ko ci oto yóbbu. Ñun suñu doom yi képp koo xam ne pour nga xarafal sa doom noo def nga yeb ko ci oto yóbbu. Maanaam fii daal dara Loo soxla rek da ngay dem. Te loolu Yàlla dafa def ci jigéen ñi la jaare. Man nag loolu mooy li ma gën a metti ci sama xol. Jigéen yi dafa dem ba politiciens yi dañ leen naj foo xam ne dafa yéeme. Boo gisee candidat yëpp, boo leen déggee jigéen yi, financement rek ngay dafa mel ne dafa am candidat boo xam ne sax financement la tudd moom, financement, financement. Fàtte nañ ne seeni doom yi ñooy dox ay kilomètres pour war a jàngi, mu war a jéggi tali bi, lu ne mën leen cee dal, jaar ci àll bi, lu ne mën leen te yooyu mënoon ñàkk, te politicien war ñu koo defal, te ñoom ñooy wax ak ñoom. Mais yooyu débat yi dañ koy tege ne fàtte ne ñoom ñooy am doom, ñu di leen dugal ci oto yi ak mat ni mu mettee. Yooyu dañ koy teg fële lépp, financement moom mooy fàtte loolu. Yooyu dafa nekk yoo xam ne te politicien bi tamit yàgg naa ko wax fii, képp ku fi ñëw wax naa la baat boobu, laaj naa la ko, mais kenn du ma ci tontu. Lan moo tax mun leen yee nit ñi, wax leen lan mooy compétence su maire pour nit ñi xam ko? Loolu pourtant da leen di noppal ñoom, parce que nit ñi suñu souvent bu ñu xam compétence su maire lan la.